Sopp Cheikh Ibrahima boo defee nii maa ngi ñaan Yàlla mu kër ci aljanna. Ibra Njaay bu Faama Njaay Yàlla na Yàlla yokk samay njaay njaay kon la min way sa ijaaba dolli am nga ñaanu yaa Faama Njaay jox na la waay yan bi tey mu sëf la ko tey. Bi nee na bay na ànd na ci. Bay Omar Njaay mooy sa nijaay ànd ci mu jox la ko tey. Yan bi diis na Yàlla la buur. Yan bi diis na Yàlla la buur. Say yaram digam di sawar say atit mu dolli ko jaay. Ibra baax li kum la yëm. Ibra baax li kum la yëm. Maam soo sekk baaba jama ñang ba nga xol xol way juru maam Xadija. Ibra Njaay ku jàpp ci moom am nga soose am Ibra Njaay ku jàpp ci moom.
Waaye di leen ziyaare it fan leen daan ziyaara, waaye di leen baalu xaq it nag fan leen daan baaloo xaq, di ñaan Yàlla mi nga xamante ne mooy jéggal, Yàlla saa borom boo leen di jéggal bi barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni guddi na waaye bët setagul. May ñaan it képp ku ma jox kàddu daanaa may 2 minutes, waaye ku ne xam ne guddi na waaye bët setagul. Te lu dul doy nag loo ca am rek sante ko Yàlla cër la.
Bokk jàng Fatiha, ñetti tur salaatul Fatiha, ñetti ayatul kursi, def ko salaatul Fatiha.
Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di leen baal wax, di leen baal, di ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala boole ñu jéggal, jéggal mboolem jullit ñi nga xam ne ñoo nekk way dawle yi.
Dëgg waxoon nañ ko waxaat, buñ tabaskee ba mu am 3 fan, cheikh bi ci boppam, képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu, am na foo xam ne fi joxante nañ fa rendez-vous, muy place boo xam ne place ñaanukaay la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ziyaara, jiital ci nuyu bi suñu sëriñ, suñu wasila di Cheikh Ibrahima Ndiaye, ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko fan bu gudd lool di ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyoo waa encadrement bi, jiital ci sëriñ Assane Gueye, mu sant bu baax, di leen gërëm. Noonu la ñuy sante nga xamante ne moo yor wàllum canal bi di loo, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant liggéey bu am solo bi muy def.
Di nuyu kilifa yi toog ci peegam yëpp, waaye fàttewuñu yaayu daayira yi ak baayu daayira yi, seen taxawaay rafet na, waaye surtout responsable ayatul muxlisina wal muxlisaat, képp kuy dirigeant, secrétaire généraux yi, président yi, ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na, di leen ziar bu baax a baax, di leen encouragé.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu wasila Cheikh Ibrahim. Ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot gi. Ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla dimbale ko ba mu yegg li mébétam ci biir njaboot gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen ziyaara, di ñaanal ñëpp, di nuyu borom jotaay bi, Yàlla na Yàlla defal sutura ak tawfiq, Yàlla guddal sa fan bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Di jël nag nuyoo jigéen yi teg ko ci xaritam bi nga xam ne mooy numéro 1, mu joxal ma ko jigéen ñi. Kontaan.
Ñii ñooy yëg Yàlla ci suuf. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla dëgëral taxawaay. Pël bi ne Yàlla mooy sama yëg mara yëg. Donc ñii ñooy yëggu Yàlla ci suuf. Oustaz Ibrahima Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Bu ñuy wax ci moom day ëpp, ndax proverbe rek wuri bi lu wax ci béy bi rek ñu ne teg na soxla.
Xarit la, sëriñ la, mbokk la, dëkkandoo la.
Waaye su ma defee loolu ñu daan ma, parce que kilifa moom ma yónni te mooy seen waajur yéen ñaar. Kon tamit ci côté boobu mën ngeen ma koo nangul, waaye man it ngeen nangul ma sama njéggal, ndax ak lu ñu mën ci toll, fu ñu mën ci toll, lu ñu mën a xam, fu ñu leen fekk ci seen suuf la ñuy toog. Loolu dañ koy wax te lu ñu gëm.
Sunu mag ji di Adja Khoudia Noxo mook ñi mu àndal ñépp ñooy yëkkati ay kaddu cant, kaddu yi ngërëm, kaddu yi mbégte, kaddu yi ñaax rek jotti ko rek sunu sang bu tedd bi Cheikh Ibrahima Ndiaye. Sa yaay Khoudia ne mi ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal saw fan, wéral say cër.
سماحة حبيب الكرام، سلام من الله إلينا منا وإليكم. Ndax temps bi dem na ba pare te am ay morceaux ñu war a présenté yoo xamante ne doon nañu ko liggéey xale yi. Daa bu morceau yi jàllee nag di ngeen xam ne liggéey nañ wala liggéey ñu, waaye mooy ñaan bu baax a baax ñu may leen nopp rek incha allah. Waaw, xawaay boo paree rek mën nga ma may premier morceau rek, après bu ñu paree ñu continuer incha allah. Deuxième morceau bi direct rek pour ñu may ñu temps bi daal incha allah. Aywa. Dama bëgg wala boog jàllale benn message bu ndaw rek, ndax ñi ay ndaw lañ te ndaw kenn du ko jay wala kenn du ko def leneen, da nga koy teet ñaanal ko. Kon nañ leen ñaanal bu baax, ndax coono bi nga xamante ne Cheikh bi am na ko ci.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu jógewaat fa wax ne jaar na fa benn moment, delluwaat nag ca maamam Alhaji Soose, foofu mu tuddee ko Ajaddul Karim. Te ku ne xam ne ne borom loxo ba ak tab dafa yemoon ci moom. Kon mu ngi xàmmee ba léegi kenn ku ci ne martaba mi nga am mu di la ko jox. Loolu pexe du ko def de, loolu xam-xam piir moo koy def.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وإذ كنت بالأرحام تابت ولم تسل تطوه بك الأملاك طرحا مراحيا.
Yàlla Yàlla sàmm ko, Yàlla Yàlla bàyyi ñu ko ba ci kanam ak kanam.
Bàjjen jooju dafa baax, ñu mas a taxawu, mos ñu wee tëddi di ko daal métti na ma trop trop, waaye yàlla na Yàlla defal ñu sutura, yàggal ko ci suñ kanam lool.